Lamine du la taxaw.
Baax ci bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Falilou, di leen ci jox seen wàccuwaay, di ñaan ñëpp ngërëmal Serigne bi. Képp ku teg sa tànk ci biir dëkk bu sell bi di Touba, yàlla na nga daje ngërëmal Serigne Falilou. Waaw, nu ngi santaat sunu borom bu wér ci fekke giñ fekke bis bi ba lu mel nii mën a am. Ñuy ñaanal sëñ Abdul Karim Mbacke ibnu Serigne Falilou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal sëñ Abo Baraka, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir, di ñaanal it sëñ Modou Mbenda ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, di ñaanal njabootu Cheikh yëpp, di ñaan li nu naal ci yoon wi sunu borom kàttanal leen ba mën cee jëf lu kawe seen jot. Nu ngi jégalu bu baax, di tub, di bég bu wér ci fekk giñ fekk bis bi.
Lan nga yëg tey si bis bi?
Waaw, mbégte ak yëg ne sëñ Fallou kenn du moom. Bis bi lool képp lañ ci yëgee, ndax la may faral di wax rek, bis la boo xam ne ak taalubee ko lal, ak taalube moo ko lal, makarimul axlaax moo ko lal, ak Baay Faal moo ko lal. Maanaam ñett yi, képp koo xam ne dañ lay askanalee ci Serigne Falilou, ñett yi dafa war a saf ci yow sàpp. Muy da ngaa war a am yar, da nga war a am yar, am taalube, ba pare saf sàpp ak Baay Faal. Ndax sëñ Fall lool rek, ñu lool rek la dund, loolu la dund ba jóge fi, yéem ñëpp nag, faj aajo yëpp. Waaw, mel nu kenn melul, def lu kenn defut. Waaw, kon dañuy santaat Serigne Falilou ci yëg googu nga xam ne ñu ngi koy yëgaat jëmmam ji, di yëg ne len du sëñ Fallu, kenn du moom. Lool képp lañ ci yëg war na sëñ Fallu. Xanaa di ñaanalaat rek balay sa buri sëñ Abdul Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaax, ci ñu gën a bàyyiwaat xel ne sëriñ bi Makarimul Axlaax lañ àndee ak moom. Makarimul Axlaax nag saa su nekk dañoo war a xëy di ci teg sunu tànk, di fexee xam lan la, di ko fexee di dund ci sunu biir, ci sunuy dëkkandoo, ci sunuy wëyjur, ci lépp. Di wax rek ne ñu dollee bàyyiwaat xel ngërëm li nga xam ne moom la ñuy sàkku suñu digganteeg Serigne Falilou, te jaare ko ci buntu sëñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Serigne Falilou. Xam ne sëriñ bi deful kenn leen, defalul kenn leen, lu waay def sa bopp, lu waay jëf ba ren di déwén di nga ko añe, di nga ko reeree. Li ñu bëgg mooy ñu gën a takkuwaat, gën a laxasuwaat li sëriñ bi doon wax, waxta simo bi abdillahi jamian wala tafaraxoo, jàppante leen ci bu mu dëgg gi te bu leen tàqalikoo. Nanu gën a jàppante, gën a doon benn, di yëkkateendoo, di dóorandoo, te yëg rek, te yëg rek, te yëg rek jëmmi sëñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Sëriñ Falilou, tey sàkku ngërëmam fu ñu toll. Ñu ngi tuub, ñu ngi tuub, ñu ngi tuub, wax dëgg fa yàlla. Di bég nag bu baax, di bég te jëmmi sëriñ bi tax, ci seen taxawaay, seen pas-pas, seen bëgg sëriñ bi ak seenu jaayante. Ñu doon ay ndaw, doon ay jëmm yu xeebu, yu doyadi, yoo xam ne tekkiwuñ dara, waaye ndeem ñu ngi ci ëttub sëriñ bi. Lépp luy sunu jafe-jafe ci sunuy wàllu jikko rek, sëriñ bi dinañu ci dimbali ba bëgg gi nga xam ne bëgg nañ koy dund ay ndigalam, dinañu mën a yegge ba jikko ji nga xam ne moom la bëgg ci sunu jëmm yi ñu mën ko matale. Waaw, kàddu yi cant rek, kàddu yi sant rek, di wax ne rek lépp loo xam ne lu ñu war a am la, lépp lu nu sunu boroom war a jox ci lu ñu war a am, na ko jox sëñ Fallou, sëñ Fallou jox ñu ko. Yàlla buñ am lenn lu génn sëñ Fallou, yàlla buñ am lenn lu jaaru ci sëñ Fallou, yàlla na sunu lépp doon sëñ Fallou. Loolu la ñuy tëjee sunuy kàddu. Ñu ngi tuubaat baax.